Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, maa ngi nuyu suma gaay yëpp, sénégalais ak sénégalaises yi, waa diaspora bi. Waaw, man nag damay wax ci libération sëñ Fallou Nicolaï. Waaw, ñu am ci kontante bu bëri, kontante bu rëy bu rëy bu rëy. Waaw, di kontaan ci président de la république Macky Sall. Waaw, di ko ñaanal. Xam nga lu mu def nii, Yàlla fay ko ci. Franchement, wane na ni jullit la. Waaw, suñu président Macky Sall wane na ni jullit la, parce que bu ko ñëpp ñaanee day nangu. Loolu mooy jullit, bu la ñëpp ñaanee nga nangu. Xam nga, loolu mooy jullit, wane na jullit la, macha Allah. Na ko bàyyi nag, nañu bàyyi di saaga président bi. Xam nga, président Macky Sall nit ku baax la, borom baax la, te franchement mu ngi def liggéeyam. Waaw, mu ngi def liggéeyam. Par exemple, xam nga, mënoon na ñëw projet yu Ablaye Wade bàyyoon fii yëpp, xam nga, mënoon na ñëw toog jàpp jàmburam, xam nga, di def lu ko neex, mais dafa ñëw di yeggali ko. Xam nga, aéroport bu Ablaye Wade doon defar, xam nga, bu Blaise Diagne, mu ñëw inauguré def inauguration bi. Waaw, xam nga, donc kii pont bu ñu waroon defar Gambie, Casamance Gambie, mu ñëw taxaw si. Xam nga, affaire lu gaaw gaaw, gars yi defar ko mu jeex. Ñi ñi sonn nañ foofu, yàgg nañ fa sonn, parce que 40 ans, xaw ma 50 ans, pont boobu ñu ngi koy waaj a defar ba léegi mënuñu mënul mënu mënul mënu mënuloon nekk. Xam nga, Yàlla def moom mu ñëw, xam nga, taxaw si affaire bi baax, mu defar pont bi si lu gaaw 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 tam. Xam nga, tardewul affaire yi, xam nga, mu def ko ci lu gaaw gaaw. Nit ñi sonn nañu foofu, mag yi, jullit yi sonn nañu foofu. Da ngay ñëw de matin, nga nekk, nga ñëw de matin, balaa ngay traverser foofu il est 17 heures. De matin au soir yaa ngi foofu ak naaj bi, xam nga, ak yoo yi ak weñ yi. Xam nga, franchement nit ñi sonn nañu quoi, sonn nañu. Waaw, mu ñëw génnee ñu si loolu, xam nga, defar train bu bees, xam nga, macha Allah. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal yow suñu président Macky Sall, sa jabar tam, macha Allah. Gis nañ fii képp ku taxaw feebar fii, képp ku ko ñu ko ñaan, xam nga, ndimbal def ci taxaw. Loolu yëpp yëfu jullit la. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant, franchement, macha Allah. Waaw, nag bàyyi, xam nga, na gaay bàyyi lu ñuy saaga président bi. Xam nga, nañ ko bàyyi, Yàlla moo ko fi teg. Saa yu ko Yàlla jëlee fii rek day dem, mu bëgg mu bañ. Xam nga, ku bëgg a bañ day dem, mais mënu leen ko génnee fii tant que Yàlla moo koy teg ci nguur gi. Waaw, loolu kenn mënu ci dara. Nañ ko bàyyi mu, xam nga, mu yëggal liggéeyam si jàmm, xam nga, wàññi saaga yi, xam nga, respecté ko, parce que franchement bëggal na sénégalais yi ci lu bëri, bëggal na, respecté na kilifa diine yi, xam nga, gracier na fii ñu bëri. Xam nga, Khalifa Sall naatangoom bi, bu ko ñëpp ñaanee, xam nga, taxaw na gracier ko si kanam sénégalais yëpp ak kilifa diine yi ñaan ko, xam nga, mu nangu. Loolu mooy jullit. Waaw, loolu mooy jullit, macha Allah. Suñu président, avant tout yow la ñuy gën a féliciter sax si acte bu nga def nii. Waaw, nit Nicolas nag, xam nga, gars yi dañu war a, xam nga, nit kuy liggéey Afrique, nga liggéey pour sa réew, xam nga, yóbboo ko fenn, même boo doon jaay drogue sax, xam nga, bu fekkee sa réew ngay njëriñ, pour man y a rien de mal sur ça, parce que yow sa njaboot ngay liggéeyal. Xam nga, c'est vrai, drogue baaxul, affaire yooyu, xam nga, te moom dañ ko si jàpp par erreur, xam nga nu mu demee daal, mais même bu fekkee dëgg la sax, xam nga, mais moom au moins xaalis bu muy am daf koy njëriñ doomu réew mi. Xam nga, daf koy njëriñ doomu réew mi. Xam nga, am na fi autorité, am na fi waa gouvernement ñu bëri ñuy détourner fii xaalis population bi, ay milliards, ay milliards, dem tabaxi ay villa, ñëw tabax ay villa ay Europe fii, ay France, ay Amérique, xam nga, di wala jënd ay kër ay milliards. Ah, moom lépp lu mu am, même bu fekkee dafay jaay drogue sax, même lépp lu mu am, xam nga, mu ngi ko dugal si doomu sénégalais yi, xam nga, di njëriñ sénégalais yi, sénégalais yu bëri di si gis seen bopp.
Xoolal lamb ji, moom dafa ñëw décentraliser lamb ji. Lamb ji Dakar rek la woon, grand combat yëpp Dakar, mooy moom dafa ñëw mu décentraliser ko, yóbbu ko ay Mbuur, xam nga, yóbbu ko si Petite Côte yi, xam nga. Macha Allah, Luc Nicolaï, franchement jàmbaar nga. Waaw, ñu ngi kontaan bégte si libération bi, di kontaan si waa Lutte TV. Waaw, si Lutte TV yëpp, journaliste yëpp, di kontaan si Lamine. Lamine, macha Allah, Lamine Lutte TV. Waaw, franchement macha Allah, Lamine, yow man interview bu ma gis rek da ngay rappelé wu lan la gars yi xalaat ci li kii, si jàpp bu ñu jàpp Luc Nicolaï, xam nga, naka lan lañ ci lan lañ ci, naka lañ ko gisee, xam nga, gars yi di ci wax, di ci jox seen opinion, di ñaan président bi, xam nga, loolu yëpp tam joué na si quoi. Macha Allah, Lamine, xale nga mais yaa ngi ci yoon. Waaw, Yàlla na affaire yi baax, incha Allah. Waaw, Lamine Lutte TV, ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax a baax. Sa interview yëpp dama koy seetaan. Waaw, sa interview yëpp dañ koy seetaan. Te franchement képp ku nga introsé rek da nga koy laaj affaire Luc Nicolaï, na lan la ci gisee, naka la ci, xam nga. Franchement macha Allah, ak ñeneen ak ñeneen, mais yow daal yaa ci gën a, man daal yow laa ci gën a gis, macha Allah. Jamaïcain, témoignage jamaïcain bi rafet na, ak Assane. Waaw, ak Assane production, ñu ngi koy ñaanal, xam nga. Waaw, suñu pap Luc Nicolaï, franchement lii lu buñ ko waroon def yàgg na, du tey. Waaw, man waxoon naa bu ko jaree sax mbër yi, xam nga, toog fii di naan nangam nangam, di ko ñaanal nangam, Yàlla nañ ko bàyyi na affaire yooyu, xam nga. Bu ñu defoon marche, dañu waroon def marche genre yi bu amatee, bu ñu jàppee fii muy Gaston, muy Luc Nicolaï, xam nga, ñooñu kenn mënu leen fay Sénégal lu ñu def fii Sénégal, xam nga, ah, parce que daf dañuy tax ba doomu aadama yi ñi néew ñi doole ñi liggéey, xam nga, ji si lamb bu mag bu amee, jaaykat gerte bi daf ciy gis boppam, jaaykat mboq bi daf ciy gis boppam, jaaykatu dugub bi daf ciy gis boppam, jaaykat mbuusu ndox bi daf ciy gis boppam, xam nga. Day tax doomu aadama yi, population yëpp ak ñàkk liggéey bi, xam nga, ñi ñu ñeneen ñi am lu ñuy yóbbu seen kër di jaay, xam nga, di am lu ñuy yóbbu seen kër ngir lan? Lamb, parce que lamb day mobiliser, day am ay mbooloo, xam nga, te mbooloo boobu bu ñu ñëwee forcément dañuy lekk, dañuy naan, xam nga, dañuy soxla ay affaires yu bëri, te yooyu itam il faut ñu jënd ko, te suñuy jënd noonu mooy ñiy jaay ñi, xam nga, marchand ambulant yi, xam nga, di ci gis seen bopp, xam nga, loolu lu rëy la, xam nga. En plus suñu dëkk yi, suñu pays yi, xam nga, c'est des pays nga xam ne liggéey dafa jafe quoi, xam nga, ñoom ñu ñëw, xam nga, di indi loolu, macha Allah si ñoom. Waaw, franchement ñuy kontaan. Waaw, ñuy kontaan tam si Serigne Fallou Nicolaï, mooy doomu Luc Nicolaï bi, xam nga, ak yarute ak maandute bu mu am si interview yu mu def yëpp. Waaw, booy bu yaru la, xam nga. Waaw, wax day wax, wax yu muy wax yëpp, wax yi day nice, te daf day naan lépp lu muy wax daal naan ñun daal ñu ngi koy bàyyi si loxo Yàlla, xam nga, loolu importance la. Macha Allah, Luc Nicolaï yar na la yar bu baax, macha Allah. Waaw, donc loolu la quoi. Donc xam nga, Luc Nicolaï, macha Allah, macha Allah. Waaw, lu yàgg lañ ko waroon génnee sax, mais bon, xam nga, lu jot yomb quoi. Tey la ko Yàlla dogal. Waaw, ñu ngi koy ñaanal mu ñibbisi ak jàmm quoi, xam nga, mu continuer projet am si jàmm ak salaam, lii bañ a ko dalaat, xam nga, di ko voilà quoi, di ko jaajëf, di jaajëfal journaliste yi si taxaw yëpp, di naan macha Allah, Luc Nicolaï ak Gaston kenn mënu leen fay fii si biir Sénégal. Waaw, ci lu ñu defal ak ëttu làmb. Waaw, jërëjëf gaa, suma gaay, maa ngi leen di ñaanal yëpp, ku nekk tur ak santam. Merci.